أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل شهر رمضان على سائر الشهور وجعله موسما للمنافسة في الخيرات والتجارة التي لن تبورا. وأشهد أن لا إله إلا الله هو الرحيم الرحمن الذي خصص رمضان بإنزال القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi ak yéen ba tey ci téere Yàlla bi tabaraka wa taala. Tey ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala ñuy jël ñaari aaya ci Suratul Baqara, muy aaya 120 ak aaya 121. Ñaari aaya yi Borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñu ci feeñalal, di ñu ci génneel li ñu ahlul kitaab dencal ak liñ ñu mébétal ak liñ ñu bëggal ñoom waa ahlul kitaab, te mooy ñu bàyyi sunu diine, bàyyi sunu yoon, topp seen yoon. Borom bi tabaraka wa taala xamal nu loolu nenu yahud ak nasaraan dey du nu kontaan ci yéen jullit yi, lu di yéen jullit yi ngeen bàyyi li ngeen nekk, topp leen ñoom ca la nu nekk. Ci aaya premier bi ba tey borom bi dinu xamal ne njub mooy njubal Yàlla, te njubal Yàlla mooy diine lislaam. Njubal Yàlla nekkul ci yahud yi, nekkul ci nasaraan yi, ndax ak yahudiya ak nasaraaniya lu ñu sos la indi ko ci kaw suuf, waaye borom bi tabaraka wa taala indiwu ko fi. Ci ñaareelu aaya bi borom bi tabaraka wa taala di ñu xamal ne gaa yi nga xam ne Yàlla joxoon na leen démb ay téere, ñuy wattu téere ba di ko jàng comme ni ko Yàlla bëgge, ñooñu dëgg dëgg gëm nañu téere bi leen Yàlla joxoon. Su fekkee ca ñu njëkk ña la, lu mel ni Abdullahi Salaam, wala su fekkee ci jamono yonent bi la, ñu mel ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kuréel gu mu ci mën a nekk rek, ñu Yàlla jox téere, ñu wattu téere bi, jàng ko, gëstu ko, ñooñu gëm nañ téere bi leen Yàlla joxoon. Waaye képp koo xam ne Yàlla daf laa jox téere, nga dummóoyu ko, sànni ko, won ko ginnaaw, toppatoowoo ko comme ni la ko Yàlla sante, loolu la muy tekki mooy yow gëmoo téere bi la Yàlla joxoon. Ku mu mën a doon nag, da ngay dugg ci loolu, bu dee ci ñu njëkk ñi, bu fekkee ci ñu mujj ñi la. Ci gàttal mbokk yi, ñaari aaya yi ngoonuk tey gi ci kàttanu buur Yàlla tabaraka wa taala ci lañ ko fas yéene jeexal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Borom bi tabaraka wa taala nee na walan tarda, giñ naa ci sama màggaay man Yàlla tabaraka wa taala, wa déedéet, lan tarda du kontaan ci yow Muhammad, walan tarda du la gërëm yow jullit, walan tarda du kontaan ci yow anka yow Muhammad al yahud yahudi, yow Muhammad day yahudi duñu la mën a gërëm, duñu mën a kontaan ci yow, wala nasaara ak nasaraan yi duñu la gërëm, duñu kontaan ci yow, lu dul benn mbir rek, benn chose, benn mbir rek. Benn mbir bi mooy lan? Hatta tattabia millatahum, lu dul nga topp seenu yoon, lu dul rek nga topp seenu yoon, nga topp seen diine, nga ba li nga nekk, ñoom jël lanu ne, ñu doog a kontaan ci yow. Ay yu mel nii dafa bokk ci orientation bu Yàlla tabaraka wa taala di orienté jullit yi. Buur bu toll na Yàlla depuis septième siècle mu xamal nenu ne yahud ak nasaraan duñu kontaan ci yéen lu dul da ngeen a bàyyi li ngeen nekk, topp leen ñoom ca la nu nekk, ñu doog a kontaan ci yéen. Lii Yàlla rek moo ko mun a wax. Borom bi tabaraka wa taala dong moo ko ñemee wax. Waaye ba mu ko waxee ba pare tamit dafa dëgg waar sunu kaw. Feeg yaa ngi nekk jullit, yahud ak nasaraan yi duñ la bëgg. Feeg yaa ngi nekk jullit. Jullit nag ak jullikat ça fait deux. Mën ngaa julli fekk nekkoo jullit. Kañ ngay nekk jullit? Soo nangoo dund tëralin wi Yàlla wàcc nga nekk jullit. Bu leen fàtte, am na ñu ñëwoon dugg ci lislaam di feeñalal yonent bi naan ko ñun ay jullit lañ. Waaye Yàlla moo wàcc alxuraan ne yéen du dëgg, gëmu leen Yàlla. Da ngeen a dugg ci diine ji waaye ngëm Yàlla duggul seen xol. Est-ce que yàpp ngeen tey bu alxuraan doon wàcc, ñun jullit ci Sénégal, bu alxuraan doon wàccaat, est-ce que sunu islam bii nuy dund nii ci réew mi dina nekk bu Yàlla gërëm? Dinaa leen jox benn misaal rek ci ñun ak lislaam dañoo wuute, dañoo sorante. Lislaam bi yonent Yàlla Muhammad indi woon, ci yan période lañ nekk? 10 fan yu mujj ci weeru koor. Lan lañu sunu diine jàngal ci 10 fan yu mujj ci weeru koor? Mooy na ngeen ci gëstu laylatul qadr, alaysa kazalik? Nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gëstoo 10 fan yu mujj ci weeru koor? Nan la doon gëstoo laylatul qadr? Nan la ko doon gëstoo? Danaan def xiyaamul layli. Xiyaamul layli mooy lan? Mooy fanaanee julli. Est-ce que loolu rek la doon def? Ah, loolu rek la doon def. Yaay Aysa nee na 10 fan yi mujj ci weeru koor, yonente sallallahu alayhi wa sallam sadda mizara, day yeew tubéyam, takk ko ba mu dëgër, ayqaza ahla, mu yeewaa këram, ahya layla, mu dundal guddi gi, julli rek ba bët set. Ñun nag bu ñuy gëstu weeru koor dañuy ay sabar ak ay ndënd, di tëgg di fecc ba bët set, ñu ne laylatul qadr ni. Wala gisu leen loolu? Ñeneen ñi dañuy ñëw di tagg yonent bi: Màkka la juddoo, Aminata mooy yaayam, Abdalaay mooy ba bët set. Yonent bi moom laylatul qadr.
Mboolem genn wàllu jàkka yi ci Sénégal nii la ñuy dundalee 10 fan yu mujj ci weeru koor. Ñee di tëgg sabar yi, di yuux, di fecc, di tux yàmbaa ba bët set, ne dañuy wut laylatul qadr. Ñee di tagg yonent bi ba bët set, ne dañuy wut laylatul qadr. Te yonent bi moom ci boppam, moom mi doon santaane ni ñuy seete laylatul qadr, moom bi mu ko defee utuloon ay nit ñu toog di ko tagg. Moom julli la ci santaane, jàng alquran, zikr, jeex, amu leneen. Kon ñun dañoo wuute ak tëralinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mu ne walan tarda, du la gërëm mukk, anka ci yow jullit bi, al yahud, ñooñu ñuy wax yahud, wala nasaara ak nasaraan yi, duñ la mën a gërëm mukk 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 mukk, hatta lu dul tattabi a nga topp millatahum seen yoon, ay diinahum seen diine, allazi hum alayhi, diine ji nga xam ne ñoom moom la ñu nekk, mooy yahudiya aw nasaraniya. Tey yahud yi ak nasaraan yi dañoo soppi jullit yi, soppi seenu dundin, seenu nekkin, seenu doxalin. Jullit yi bàyyi téere Yàlla di atte wa leneen. Tey ci àddina bi, dëkk yi nga xam ne ay jullit lañ niroog Sénégal, nga xam ne dañuy wax 95% musulman, ñaata dëkk la ci àdduna bi? Mais doo ci dem ab dëkk fekk ñuy dund l'islam, jamais. Duñu attewoo l'islam. Téere Yàlla bi fële lañ koy teg di attewoo. Ñooñu Yàlla waxoon bu ngeen leen toppee rek ñu kontaan ci yéen, ñu jël ñooñu lu ñu wax di ko dund. Comme Sénégal. Sénégal la ñuy attewoo? Laïcité. Laïcité fan la jóge? Ci yahudi ak nasaraan yi. Seen dundin la ñuy dund, seen nekkin la ñuy nekk, seen waxin la ñuy wax. Lenn saa yi saa nga gis kuy joxe référence, da nga naan Karl Marx nee na, wala Lénine nee na, wala Socrate nekk na nee na, wala Freud nee na, wala kàngam yooyu ngay joxe. Jamais nga gis ci biir réew mi ab kàngamu jullit di wax ba ne yonent Yàlla Muhammad nee na. Boo ko waxee vraiment yow da nga deltu ginnaaw, dañ lay xoolaat. Loolu moo tax sax da ngay gis politicien Sénégal bu waxee alquran ñëpp dañ koy def kéemtaan, comme ça Idrissa Seck yi bu waxee aaya gars yi dañuy wuu mi kii moom day nekk benn kéemtaan comme ku wàcc kaw asamaan. Lu tax muy wax alquran wala muy joxe référence ci yonent? Parce que lu tax ñun xamuñu loolu, jànguñu loolu, miinalul ñu loolu. Suñu dundin yëpp, ñi Yàlla wax ne buñ leen toppee dañuy bàyyi suñu diine, ñooñu la ñuy topp. Bal sax boo nuróol ak ñoom doo bokk. Tey gis ngeen àddina bi, jullit yi ni ñu leen bundu xataalee. Waxuma sax ci réew yi nga xam ne jullit nekk, islam nekk fa, waaye ñoom ci seen bopp, ci seeni réew sax dañ leen di bundu xataal. Faf nag boo demee tey réewub yahud wala réewub nasaraan, duñ la mën a xejoo jamais, duñ la mën a nangu, duñ la mën a dékku. Kon li ñu Yàlla wax nenu yahud yi ak nasaraan yi du nu mën a kontaan ci ñun lu dul ñu bàyyi li nu nekk, nekk ñoom ca la nu nekk, ñu doog a kontaan ci ñun. Ñoom lañu nekk mooy leen mooy fo, caaxaan, dundal seeni bànneexi bakkan, waaw, sëy fu ñu toll, naan sàngara fu ñu toll, foo fu ñu toll, def lu leen neex. Loolu mooy seen diine, loolu mooy diine yahud, loolu mooy diine nasaraan. Ñu nit tey loolu moo nu dal, fo bu dul jeex, caaxaan, dugg ci lu la neex, wax lu la neex, jëf lu la neex, après nga ne nag léegi man jullit laa. Yàlla tabaraka wa taala aaya yu mel nii muy wax jullit yi, xabaar la bu mu leen di xabaar ne, di xabaar yonent bi, di xabaar umma bi, ne topp yahud ak nasaraan musiba naarullaay la. Topp yahud ak topp nasaraan musiba naarullaay la. Moo tax ñun ñu war a xoolaat suñu dund tey jii fi ñu toll, ndax yahud yi lañ topp wala nasaraan yi lañ topp wala lislaam lañ topp?
Ñoom la ñu ne ñu ngi ci, ñoom am nañ fulla, ñoom lañu nekk ñu ngi ci. Ñun nag ñun ñooy ay xaaraankat, ñun ñooy ay toppandookat. Da ngay gis fii benn waay boo xam ne buy def mariage am, mariage bi kan la ci toppandoo? Yahudi wala nasaraan yi? Kan? Wala jullit yi? Nasaraan yi lay toppandoo. Mariage chrétien lay def, sol robe bu weex, moom mu costume, waaw, ñu jël ay oto, tent oto yi, couleur leen oto yi di mee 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 ci mbedd yi di yuux. Waa ji ndaw si sol robe buy direeku, ñu dem fële ut bague de mariage. Loolu ban diine la? Muhammad ak Abdallah bu ñuy takk Fatima ak Khadija, ñoom loolu lañu war a def. Te lu ruslu mooy dañuy génn jàkk ja ba pare dem defi lële. Kon ñun dañuy toppandoo yahudi ak nasaraan yi. Deuxième, gis ngeen ñaar ñooñu nga xam ne tey def nañ lii, bu ñu amee doom dañuy ñu koy defal anniversaire. Anniversaire fan la jóge? Ñaata jullit ñoo koy def tey ci biir réew mi? Ñoo koy defal seen doom ci xale yu ndaw, xale boo xam ne mu ngi am 2 ans, xale bu am 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans, nga gis ñu koy jàngal banditisme, di ko utal ut xale yu góor yu ndaw yu toll noonu, indi leen musique. Xale yu am 3 ans ñu tegal leen musique, ñu kaay leen baal, indi leen xale yu ndaw. Ku ne ñu jël xale bu góor bu ne indi la benn xale bu jigéen bu toll ak yow, ba pare yaay yi toog di tàccu. Anniversaire ban diine la? Diine kan la? Ci islam la jóge. Xoolal, yonent bi nee na Yàlla daf maa yónni pour ma wuute ak ñoom. Semaine ba le passé limoon nañ fi 10 mbir yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam Yàlla daf koo yónni pour mu wuute ak yahud ak nasaraan, parce que buggul topp seen diine. Bokk na ci changé bi mu changé xibla bi. Fan la daan jublu? Baytil maqdis. Yàlla ne ko bàyyil baytil maqdis, jublul masjidul haram. Yonent Yàlla Muhammad bàyyi jublu Jérusalem di jublu ci kaaba gi. Deuxième nodd bi mu defaree jàkka ji ba pare, gars yi de ko dañ ko ne nañ ut cloche, mu ne kon ñu nuroog nasaraan yi. Nañu ut béjjén, mu ne kon ñu nuroog yahud yi. Nan la ñuy def? Ah, toog leen ba Yàlla indi mbiram. Bilaal moo daan daw jaar ci mbedd yi naan hayya ala salaa ayyuhal muslimun, ñëw leen julli yéen jullit yi. Ba benn bis ñenn ci ñoom saxaaba yi tëdd di nelaw, ab malaaka feeñu leen, ñu gént malaaka bi di leen jàngal nodd. Ñu yeew wax ko yonente bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen li nodd la, ñu jël ko di nodd. Xoolal, bañ na jël cloche, bañ na jël tuur. Lu tax bañ ko waxee? Lu tax? Dafa ne dañuy nuroog yahudi wala ñu nuroog nasaraan yi ci sikkim ak mustaas. Mu ne wat leen, wàññi leen naanu yi, bàyyi sikkim yi, ndax nasaraan yi dañuy wat sikkim, yéen bu leen ko wat. Yahudi yi dañuy bàyyi ñaar yëpp mu wàcc ci suuf, yéen wàññi leen naanu yi, bàyyi sikkim bi. Xaalifuhum, pour ngeen bañ a nuroog ñoom. Ñaataa ngi noonu? Yonent bi nee na dee leen jullee seen dàll, ndax yahud ak nasaraan bu ñuy julli dañuy simmi seen dàll yi, bu leen nuroog ñoom. Ñaataa ngo? Yonent bi nee na woor leen samedi ak dimanche, ndax ñoom seen feet la, yéen bu leen ko feetu. Na ngeen woor jeudi, vendredi, samedi, wala samedi dimanche, wala dimanche lundi. Bal sax yonent bi fekk na leen yahudi yi di feetu samedi, nasaraan yi di feetu dimanche, yonent bi indi vendredi. Yonent bi fekk na leen ñuy feetu Ashura, yonent bi indil ñu tabaski ak korite, ne wuute leen ak ñoom. Ñaari feeta ngi nii yu leen Yàlla changé yéen jullit yi. Gis nga yonent bi saa yu déggee yahudi def nañ nangam, day def leneen, ba ñoom ñu ne waaw, lan moo dal waa ji? Lu mu dégg ñun ñu def ko mu def leneen. Même ba mu déggee ne ñoom seeni soxna bu ñu gisee baax du ñu lekkandoo ak ñoom, du ñu fanaandoo ak ñoom, dootuñu wax ak ñoom, moom mu ne isna'u kulla shay'in illa al jima, def leen lépp ba mu des sëy. Sa soxna bu amee, bu gisee mbaax day woddu diggante jumbaxam ba ci óomam, doo ko laal. Mën ngeen a def lépp ba mu des sëy. Mu ne yéen def leen lépp ba mu des sëy.
Waaw, ndax kon dina nekk lu jaadu sunu diine jàngal ñu lii, neñu alxuraan neñu yahud ak nasaraan duñu kontaan ci yéen. Xoolal tey ci weeru koor lañ nekk, ña nga ne Libi di rey jullit yi. Waa OTAN, OTAN ñan la? Amérique, France, Angleterre, du ñu ay yahud ak nasaraan? Pourtant lu tax songuñu Israël? Pourtant Israël a ngi jàpp jullit yi di rey. Ne Xadafi dafa bon. Xadafi ak Israël ñan ñu kan moo gën a yées? Waaw, xoolal Irak, fu ñu xam ne jullit kese lañ fay rey, dañuy profité, parce que ay jullit ñooy dee Irak. Ñan ñoo Libi, ñan ñoo fay dee tey ji? Ay jullit rek, te ci weeru koor. Mala sax jullit yi ñoom ndeysaan, yal na leen Yàlla yërëm. Léeg-léeg sax nga dégg ci kenn ku ne li ñuy def jaadu na, jaadu rey ay jullit, jaadu na rey ay jullit. Jullit yi lu ñu yées yées ñoo gën yéeféer yi. Jullit yi la am lu ñu yées yées ñoo gën yéeféer yi. Xoolal Irak, George Bush rey na fa 1 million musulman ak genn wàll, doog a dem tëddi nelaw. Loolu du crime contre humanité? Mais déggoo ñu ngaan ko fenn. Da ngay gis benn am na benn waaye bu ñu nëbb fii Sénégal, waa Sénégal fat ko, ñu ne dañ koy yóbbu juger ko parce que dafa def crime contre humanité. Kooku sooy compter li mu rey ci nit matul 30 nit. George Bush 1 million musulman ak genn wàll la rey. Loolu fan kan nga mës a dégg ci àdduna bi mu rey ko? Loolu lan la? Mais du xoolal fan ngeen, est-ce que dégg ngeen ñu ne dañ ko war a juger? Doo ko dégg. Bu ñu reyee benn jullit, bu jullit reyee kenn ci ñoom, loolu crime la, kenn du ko pardonné. Mais rey 100 millions musulmans, loolu benn masala la boo xam ne bon, dañ koy gëstu xool. Bon, gis ngeen loolu la kis ki di wax, rey 100 millions musulmans, loolu du dara. Loolu dañuy xool lan la daal, est-ce que musulmans yooyu lan lañ def ba ñu rey leen? Mais benn yahud, benn nasaraan rey ko, crime la contre humanité. Waaye nag wolof yi dañuy wax ne bukki bu yabee ponkal, ah, doxin bala. Kon buñ ñu yabee ci ñun la, parce que ñun ñoo tekkiwul tus. Tey balaa jullit kontaan sax nuroog yahud wala nga nuroog nasaraan. Looy def te toppandoo ci yahud ak nasaraan yi day neexul. Bañ ne ko sax da ngay dégg tey benn meer na sama doom bi xale bu sama doom bi léegi tubaab la, kii léegi tubaab la. Balaa sénégalais di kontaan ñu ne ko léegi tubaab la. Bala sax da ngay kontaan nga am xaritu tubaab. Boo amoon xaritu jullit doo doxantoog moom ci mbedd yi de, mais boo amee xaritu nasaraan, boo bëggee doxantu da ngay doxantu, boo bëggul doxantu da ngay doxantu daal ci mbedd yi. Sama copain la, sama kër la nekk, sama kër la nekk, di tiitaroo, di tiitaroo ku weddi Yàlla ak yonent. Te yow tiitaroo woo ñi gëm Yàlla ak ñi gëm yonent bi. Tey foofu lañ toll, seen lépp lañ bëgg, seen lépp la ñuy toppandoo, lépp bàyyiwuñu dara tus ci seeni dundin. Ñoom nu ñuy dundee, ñun lépp lañ jël, lépp lañ copier, fàtte lii. Lii alxuraan la. Suñu Yàlla di wax aaya yu mel nii mooy dañoo war a dëpp, xam ne Yàlla li mu wax mooy dëgg. Yahud ak nasaraan du ñu kontaan ci ñu lu bàyyi suñu diine. Boo bàyyee sa diine rek ñu kontaan ci yow. Yàlla moo ko wax te Yàlla moo wax dëgg. Wallahi feeg yaa ngi gëm lislaam. Xool leen tubaab yi tuub France ni leen di def. Ñoom ci seen bopp ñi bàyyi la nu nekk dugg ci lislaam dañ leen di bundu xataal. Xoolal jigéen ñi fay muuru léegi, ku muuru génn ci biti dañ lay ramasse nga fay. Ah, mais ki ne man su ma neexee ma def yaramu neen, taatu neen. Ki ne man bu ma neexee ma muuru, ki def taatu neen am na droit, wala kii di muuru am na droit. Pourquoi ñu ne kii def kii muuru moom vraiment li mu bëgg a def dafa ëpp, kee futtee ko yaramu neen li mu def normal na? Lu tax? Parce que loolu xel nangu nag. Te ñoom ñooy woote ne laïcité mooy ku nekk na nga dund li nga gëm. Loolu mooy laïcité, ku nekk li nga gëm na nga ko dund, li nga gëm dund ko. Kii ne man damay def yaramu neen, kii ne man damay muuru, ki muuru ñu ne ko yow li nga def dafa ëpp. Tey dem nañ sax ci France, jàkka su feesee comme nii suñu jàkk bi ñu nekk, buñ doon julli mu fees, ñeneen ñi duñ lal ci biti, ñooñu dañuy taxaw fële xaar ba ñu nekk ci jumaa ji julli ba pare dem, ñooñu ñëwaat julli beneen julli, ndax nee nañ julli ci biti non, loolu dañuy baare mbedd mi quoi, loolu ëppal la, dañuy baare mbedd mi.
Léegi dañu war a organiser heure julli ci biir rek, ci biir, kenn du julli ci biti. Ah, parce que ay jullit lañ. Xoolal tabaski, kenn du rendi sa kër sa xar. Est-ce que xam ngeen loolu France? Est-ce que fii am na ñu fi dund France? Est-ce que xam ngeen ne France kenn du fa rendi sa xar sa kër tabaski? Foo koy yóbbu? Abattoir nga koy yóbbu, ñu rey ko. Nga doog ko yen, fees ko foofu, nga doog ko yenu indi sa kër. Xool leen coono boobu, est-ce que ñëpp mën nañ ko? Tey ñun ñii bu ñu ne woon seen xar yi bu leen ko rey seen kër, mais di nga gis ku ne man jaaralu ma ko sax, tabaskeetuma, parce que coono bi mu la ciy fekk. Mais loolu yëpp lan la? Pour sonal nit ñi ba ñu bàyyi seen diine. Kenn du rendi këram xaram. Ku nekk rek rendi jël sa xar abattoir. Loolu jaadu na? Nit ñi Yàlla sant leen seen diine, ñoom ñu ne déedéet, li Yàlla wax daal, bu ko Yàlla waxee ñun niñ ko bëggee noonu. Est-ce que bàmmeelu musulman am na France? Armeelu jullit am na France? Ah, amu. Bu fa jullit dee, amuñu moyen buñ ko indiwaatee fii, ci armeelu nasaraan yi lañ koy yóbbu, suul ko fa. Wala ci armeelu nasaraan yi. Tey Sénégal xool ñen ñoo ëpp. Pourtant bàmmeelu chrétien am na. Gis nga dëkk yi islam ëpp jullit, ëpp dëkk yi nga xam ne islam moo ëpp nit ñi, moo fa ëpp nit. Da ngay gis dëkk yooyu mën a xajoo ñeneen ñi, xajoo yahud yi, xajoo nasaraan yi, xajoo ñëpp, utal leen ay armeel, di leen bàyyi leen seen diine kenn. Mais wallahi buñ ñu ëppee kenn du noyyi. Bala ngeen doon xam loolu, Sénégal tey ñu ëpp ñu. Da ngeen yaakaar nii la ñuy dundee? Kon fii kenn defe ne jumaa ji kon dinañ ko fi tabax. Bu ñu ëppoon jumaa ji kenn du ko fi tabax, parce que dañ naan day agressé église bi, parce que dafa sës ci miiru église bi. Xam nga lu tax ñu bàyyi ko fi? C'est parce que ñun ñoo leen ëpp. Xam nañ ne buñ ko buggee wax fitna am, léegi guerre civile am fi. Loolu moo tax ñun ñu war a bàyyi xel ne jullit yi dañu war a gëm seen diine, mais ñàkk fayda, ñàkk fulla, di toppandoo ay yahud, di toppandoo ay yéeféer, di xeex say mbokk. Loolu tey ci alamul islam yi da nga koy gis fu nekk. Kenn waxu la nga tooñ ko, kenn waxu la nga agressé ko, kenn waxu la nga rey ko, mais dañu ne la la mu nekk bàyyi ko ak moom, yow nga jël li nga ne. Ndax yonent bi la Yàlla yónni woon, moom bi mu ñëwee am na fulaay dund li mu ne moom. Ñoom la ñu def te jamono yooyu yonent bi doon ko def, ñoom ñoo ëpp yonent bi wala yonent bi leen ëpp? Ñoom ñoo ëppoon. Mais yonent bi am na fullaak bàyyi leen ca la ñu nekk. Suur ko këll nag, suur ko, suur ko. Mais tey fii ci ñun, balaa nga doon am jàmm léegi léegi nga ndogoo benn ngato boo xamante ne nasaraan bi moo ko defar quoi, moo ko créé, def ci nu mu capp-capp ko, orné ko. Léegi léegi yow bala ngay kontaan rek, tey jii ñu indi la ndogu bu mel noonu nga ndogoo ko. Waaw, léegi bala nga doon kontaan nga ndogoo gâteau boo xam ne yahudi ak nasaraan yi ñoo ko créé, wala plat boo xam ne ci ñoom la jóge, ñu toppandoo ko ñun di ko def, ñu doog a mën a dund ñun suñu mbokk yi. Aaya yu mel nii, Yàlla tabaraka wa taala yonent bi la ko doon wax. Te dëgg-dëgg lii Sénégal gëmoon nañ ko am. Léegi rek lañ soppi nit ñi, mais démb ñi fi jiitu woon, ku mel ne Cheikh Ahmad Bamba, bañoon na yahud ak nasaraan ba da doon wax: "Al waylu kullu waylun liman maala ila nasara." Da ngay gis ci Sénégal démb kenn daaw fi sax jàng tubaab ndax bañ nasaraan. Ñi ngi may nettali benn dëkk boo xam ne tubaab bi fa njëkk a ñëw, bi mu nee cëpp ci suuf si, dañ ko ne taxawal, mu taxaw. Bi mu taxawee, paa yi dañoo tibb suuf si fi mu taxawoon, fi mu njëkk, fi mu wàcc ci oto bi, dañoo tibb suuf si def ko ci pot, def ko ci ay saak ba mu fees, ñu dugal ko ci biir ne ko acca yaag moom. Lii buñ ko fi bàyyee day wàll beneen suuf si, suuf si day mujj musiba, bàkkaar la fiy jur. Acca yaag moom, may nañ la ko ngir bañ yahud. Du question ne dañ leen bañoon ndax ay nit, mais dañu yiis. Tey góor jigéen kan moo ko fi indi? Fan la jóge? Sida bi ngeen di jooy nii, fan la jóge? Du ci ngóor jigéen. Góor di sëy ak góor. Dañoo bëgg lu bon, bëgg lu salte. Da ngay gis tey ay giin, ñaari jigéen di sëy. Tey li ma leen di wax ni, am na ay dëkk ci Europe dañoo signé loi góor ak góor di takkante. Ñeme taxaw nii, góor jël bague de mariage di fena di ko solal beneen góor bi. Xoolal yu salte yooyu. Loolu moo tax Yàlla ne ñu ñun dañ leen war a bañ, parce que dañoo yées, nit ñu bon lañ, ñu salte lañ. Duñu fu ñu nekk 24 heures bi ñu changé ko. Koo xam ne bu demee douche du laabu, Day fomp ay këyit. Dafa am benn tubaab ndeysaan bu jigéen bu mus a ñëw Sénégal, nekk ak ay jullit. Mu dem douche, génn ne leen: "Ana seeni mouchoir?" Ñooñu ne ko: "Ñun amuñu ay këyit de, parce que këyit daa salte." Mu ne leen: "Déedéet, yéen yéen a salte. Jël dem àll ba pare, jël sa loxo di ko def sa ginnaaw, di ko ci raxase, loolu dëgg-dëgg dara gënu koo salte." Ndeke kenn ci ñoom dégg na wax ji, daal di noppi. Ñu dem utal ko këyit, defal ko ci douche bi, ne ko: "Léegi booy dem nga jël këyit yaa ngi nii, mooy mouchoir Kleenex yi." Mu daal di dugg génn. Benn suba muy ndékki, benn jullit bi nga xam ne déggoon na li mu wax, daal di koy tuur potu chocolat bi ci yar ci loxo bi. Bi mu ko tuuree potu chocolat bi, daal di koy jox ek da ko: "Ah, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma." Daal di koy jox mouchoir Kleenex, mu daal di fomp fomp ba affaire bi set. Mu ne ko: "Fóonal." Mu fóon. Mu ne ko: "Odeur bi des na wala desul?" Mu ne ko: "Des na." Mu ne ko: "Pour mu set, foog nga def ci saaboog ndox. Gis nga feneen foofu, foofu ngay dugg ci douche bi te doo ko fomp saaboog ndox, nii la mel. Donc boo ko fompee këyit, boo xeeñee it mu xasaw." Mu ne ko: "Pourtant wax nga dëgg de." Tubaab bi fóon, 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 xeetu chocolat bi des ci loxo bi, mu fóon. Mu ne ko nag: "Te chocolat la, bu doon leneen li la nga xam." Est-ce que waxul dëgg? Waa ji waxul dëgg. Imaginel tey dafa commencé, mu essayé ko, mu dem toilette, jël ndox, fomp, raxasoog saabu, mu gis, mu ni: "Vraiment yéen nag, yéen lii mooy set yëpp." Moo tax l'islam mooy dina ju indi set. Xoolal nit gëm ne moom bu demee douche du laab, mu gëm ni ku gëm ne yow du waroo jong, yu salte kese la ñuy def, duñ def mukk lu baax. Mbokk yi, kon sunu diine, mais mala saf ndeysaan, sunu diggante ak yahudi ak nasaraan yi, xam ngeen nu mel. Mi ngi mel ne benn bukki bu gisoon benn baaxoñ bu sex fromage. Bukki bi dafa gis baaxoñ sex fromage, mu bëgg a lekk fromage bi te xamul nu muy jàppee baaxoñ bi. Lu tax mënul jàpp baaxoñ bi? Lu tax?
Ci kaw la nekk.
Baaxoñ baa ngi ci kaw garab gi, moom mu ngi ci suuf te moom mënul yéeg. Ndeysaan, xelam indil ko xalaat na jay baaxoñ bi, na ko: "Cey baaxoñ, picc yi Yàlla bind yëpp yaa ci gën a rafet. Yow yaa ci am benn couleur bu rafet, Yàlla defal la benn bande, benn caq bu weex. Yaa gën a neex ci baaxoñ, yaa gën a neex ci rabu àll yi naaw baat. Dégg naa yow baaxoñ sa baat bi baatu or la, te dégg naa ni nga mënee woy, damaa bëgg nga woyal ma rek." Baaxoñ bi daal di waru kontaan, daan ne ko ñeewaay rek, fromage ba wadd. Ndeysaan, bukki bi daal di sex fromage bi, won ko ginnaaw. Mu naan ko: "Taxawal ma woy." Mu naan ko: "Fromage bi ma yitteel." Ñun loolu mooy sunu problème. Ñun ndeysaan, Muhammad Abdou, benn borom xam-xam bu mag la, dafa dem Europe, mu ñibbi si Inde, ñu wër ko, Pakistan. Gars yi ne ko: "Naka Europe?" Mu ne: "Gis naa fa l'islam, mais gisuma fa ay jullit." Mu ñibbi si Pakistan. Pakistan dëkku lan la? Jullit. Gars yi ne ko: "Waaw, fii Pakistan nag?" Mu ne: "L'islam moo fi nekk, mais gisuma fi jullit. Ay jullit ñoo fi nekk, mais gisuma fi l'islam. Fële l'islam moo fa nekk, mais amul jullit. Fii ay jullit ñoo fi nekk, mais l'islam nekku fi." Gis nga droit yi ñuy woote fële, liberté bi ñuy woote fële, liggéey gi ñuy woote fële, njubal gi ñuy woote fële, loolu mooy l'islam. Mais ay jullit nekkuñu fa di ko doxal de. Mais fii ay jullit ñoo fi nekk, waaye bu guddee ñu samp la ay baaf di rëjëx, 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 rëjëx ba bët set. Loolu liberté la? Loolu ban diine la? France ñeme woo yor ginaar ci biir kër, ginaar gi naan kuuk, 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 kuuk. Léegi ñu yóbbu la kaso yaag ginaar gi, wala nga noppiloo ginaar gi, wala ñu rendi ginaar gi, wala ñu yóbbu ko. Ñeme woo yor xaj muy mbaw foofu guddi, kenn du nelaw. Ñeme woo faa samp ay baaf du yuuxu ba bët set. Sénégal ne waxuma la samp ay baaf, waaye bu la neexee sax nga indi ko ba ci buntu jàkk ji. Bu la neexee nga petit camp ci buntu jàkk ji. Bu la neexee nga organiser marche dimanche matin ci buntu jumaa ji, di dóor jumaa ji bal. Wala am na wala amul? Waaw, bara ñu ne ay jullit lañ. Fële kenn ñemewu ko fa, kenn ñemewu ko. Ñee ni ñuy dundee, loolu mooy lislaam. Ni ñu nangoo liggéey, bàyyi tappale, gëm liggéey. Lan moo fay yóbbu nit ñi?
Ñi jógee Sénégal di dem Europe, loolu fa yóbbu liggéey. Pourtant liggéey ba ñuy bañ fii moom la ñuy def fële. Dañuy gis koo xam dafa bañ fii bay bay, non bay Yàlla tere, mu dem fa la ñu ne ko toolu orange yaa ngoog, toolu raisin yaa ngoog, ah siwo, ñaari siwo raisin yo par siwo ngay witt, loolu lañ lay fay par heure. Loo wëtt ci siwo, loolu lañ lay fay. Te lekk xoolal raisin boobu, xam nga lu ñu koy defee? Sàngara. Yow nga def di ko witti en tant que jullit. Bëri na fii ku jóge fii dafa woo dara lu dul witti ay raisin wu sàngara. Ñeneen ñi tonni puubu xaj, yor ay moto, yor bale, fu xaj puub nga bale ko dof ci moto bi, siwo bi feesee nga tuuri, weer day ñu fay la. Tey bu ñu la ne kaay bale tali Sénégal bi nga bañ, damay romb fi Ayda romb ma ko waate, Ayda mooy sama xale bi. Boo demee France nag Ayda loo romb, bu la Ayda rombul Thérèse romb la, wala Hélène romb la, wala Émilie romb la rek. Ñee dañoo nangu liggéey, ñu nanguwuñ liggéey. Bëre bi lan moo ci dugal xale yu góor yi? Bëre bi lan moo ci dugal xale yu góor yi? Làmb ji lu ci dugal xale yu góor yi? Yomb rek, dafa yomb. 30 secondes nga am ñaata? 30 secondes nga am ñaata? Ay 100 millions ay loolu kese yomb tegi kese kese moo tax ñit bàyyi école yi. Moo tax gis ngeen Sénégal, xam ngeen fan lañ jëm? Ay at dootuñu am cadre, dootuñu am cadre. Xam ngeen Ablaye Wade problème bi mu am mooy bi mu jëlee réew mi, PDS amul cadre. Est-ce que xam ngeen loolu? Fan la mujj? Mooy ñooñu waa Sénégal ne woon da ngeen a araam, yéen a yàq réew mi, mu demaat jëli leen parce que PDS amul cadre. Léegi nag moom sax jàmm la parce que fekk na fi ñeneen mu dem di récupérer ji leen. Gis nga fu ñu jëm nii ci kanam mooy képp ku toog ministre mbër ngay ut, ministre mbër, ministre rappeur, ministre simbukat, ministre football, ministre càkkaaba, ministre mannequin, ministre musicien. Billahi fa lañ jëm. Rey leen ko nag, mais fa lañ jëm. Dara duñ ko xam ci liggéey. Bëre fi mu nekk nii, boo amee ministre buy bëre, kooku ministère boobu mu jiite lan la fa mën a def? Ah jërëjëf, très bien. Mu ne ku fa dof dof lu mu soxla jeex. Wax na dëgg, wallahi alazim. Te fa lañ jëm de, ñu ngi jëm ay at Sénégal dootul am cadre. Da ngay gis université nit ñi di démissionné di ñëw di bëri si. Mais dëkk liggéey lañ leen di tàmmal, liggéey lañ leen di jàngal. Mais yi am fii nii amul ay Europe, te ñooñu ëpp xaalis téeméeri yoon. Ah yi am fii caaxaan yi foy yi. Et puis ñoom sport bi lan lañ ko def? Pour seen yaram rek. Ñun ñu def ko liggéey, def ko métier. Foofu saa yoo gisee woykat am na liggéey wala mani même boo demee xalij bi ci dëkku arab yi, imaam yi sax dañuy liggéey. Dangay gis imaamu jàkk menuisier, imaamu jàkk maçon, imaamu jàkk ah directeur entreprise. Julli day jot mu wàcc teg bigam, ah summi ko simam, sol mbubam, wàcc ñëw jiite si. Mais fii Sénégal kilifa diine yi sax duñ liggéey, toog rek sol ngandim mbubu, ngandum kaala, ngandu kurus, wax ndànk ñu indi xaalis bi jox la nga dugal ci suuf de. Fii ban kilifa diine ngeen gis muy liggéey? Wax leen ma ko muy liggéey. Am na ci carreleur, am na ci maçon, am na ci ku jiite entreprise. Tous léegi nag xale yu góor yi dootuñu liggéey, kilif kenn doot fuñ jëm. Crise yi ñuy jooy Afrique, ay amuñu courant. France bu ngeen dégg courant bi coupé, xanaa France ay jinne ñoo fa nekk, ay dëmm ñoo fa nekk, wala ay malaayika? Duñu ay nit wala ñun duñu ay nit? Te xoolal ñun énergie bi ñu Yàlla may, courant bi, géej gi am na courant, tàngaay bi nii Sénégal ci dëkk yi tàng la ba. Ñaari mbir Sénégal waruñu ko woon jëggaani: dund ak énergie. Cheikh Anta Diop mus na wax bu ngeen ma defee président ma def géej gi léegi courant, ma génne courant ci géej gi. Mais gis nga li tax Afrique dangereux mooy boo fi nekkee bu ko développé dan lay rey, dan lay rey, wala ñu éliminer la ci xeet bi, ñu bàyyi ba nga dee nag ñu tabax benn tali ne boulevard Cheikh Anta Diop, université Cheikh Anta Diop. Duñ la jëriñoo bi ngay dund de. En tant que borom xam-xam, en tant que savant, dañuy bàyyi ba nga dee Ñu tabax benn ruq, benn pantere, tuddee la ko. Loolu dafa am njëriñ. Fi mu nekk nii, ñi bëri ci Sénégal ngeen gis ñu tuddee leen dara, dañoo bàyyi bañ dee. Mais bi ngay dund, wala Baarataal rek, Baarataal kay ngi nii di dund. Nga xam ne tey Afrique tali yu bari moo ko defar, mais xoolal Sénégal, dañoo rey sax société bi mu doon yëngatu. Te ñaata Sénégalais ñoo ci doon liggéey? Ñoo ñëpp tey ñu ngi taxawaalu, seen njaboot a ngi, parce que borom kër gi bu taxawaaloo amatul dara, këram nu muy mel? Kër gi day tas. Xoolal, du ñu xool sax conséquences yi mbir yi di jur, mais parce que waa ji neexuma rek, àndul ak man moo ko. Kon aaya yu mel nii suñu ko Yàlla di jàngal, dañ ci war a xippi suñuy bët, waaye waruñu ko jàng nii rek tajwid. Walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Ñu ne macha Allah, su dee si ma mun jàngal Alxuraan. Déedéet, ay lan lay wax? Lan la ñuy jàngal? Yahuud yi ak nasaraan yi duñu kontaan ci yéen lu dul ngeen bàyyi seen diine, topp leen ci seen diine. Ngeen leen toppee rek, ñu nekk seeni waay. Yàlla mu nañu qul, yow Muhammad, na nga wax, inna hudallahi, naka njubal Yàlla, huwal huda, moom dong mooy njub. Qul, na nga leen wax ne, inna hudallah, naka mbaaxu Yàlla, huwal huda, moom dong mooy mbaax. Njub mooy li Yàlla indi. Njub du jóge fenn lu dul ci Yàlla. Ku topp leneen bëgg cee jub, doo jub. Programme bi Yàlla indi pour nit baax mooy l'islam. Soo toppee leneen doo jub mukk, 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 doo jub. Même boo ko tuddee l'islam sax te du l'islam, doo jub. Xoolal fii fi mu nekk nii, Sénégal am na jullit yoo xam ne dañuy drogué wu, dañuy tux yàmba, dañuy fecc, dañuy naan sàngara. Ba pare nee nañ ñun ci lu baax lañ nekk, ñun ci islam lañ nekk. Wala amul? Ah, wala? Ah waaw, bu leen ragal ne am na, dafa am. Te ñooñu nee nañ ci lislaam lañ nekk, ñooñu nee nañ ci njub lañ nekk. Te njubal Yàlla moom mooy la sàngara kenn du ko naan, drogue ci boppam dafa araam, ak xeetu drogue mu bu mu mën tudd. Tey ñun ñu mën a nekk ci leneen ay caaxaan, tudde ko diine, ba pare ñun ñu ne ñu ngi ci lislaam. Te Yàlla mu ne ñu qul, na nga leen wax ne inna hudallah, naka njubal Yàlla, moom dong, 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 huwal huda, moom dong mooy njub. Al huda ma anzala bihi kitaabihi, njub mooy la mu wàcc ci téeréem moom Yàlla. Wa baasa bihi rasulahu, ci njub googu la yónni yonentam. Wa huwa al islam, mooy lislaam. Lan la lislaam indi? Mooy lépp loo xam ne day tax doomu aadama du ànd ak xelam wala du ànd ak xelam ak xalaatam, loolu islam tere na ko, araamal na ko. Démb conférence bi ma doon def Fass Mbao, comme ay jigéen laa ko doon defal te parité moo doon thème bi, dama leen posé benn question, man leen Miss Jongoma, Miss, xam ngeen Miss? Ah, Miss suñ koy tànn, nan lañ koy tànnee ci Sénégal? Mas ngeen ko seetaan? Mas ngeen seetaan podium bu Miss yéeg ñu koy tànn, wala soirée bu ñuy tànn Miss yi? Mas ngeen ko seetaan? Seetaan ngeen? Lan la ñuy def? Dañ lay futti ba nga desee si seen ngoos ak slip. Ndeysaan, nga def va-et-vient, ah, ñu ñëw xool say tànk, xool sa yaram, nga ŋaang ñu. Loolu fan la jóge? Est-ce que jullit yi, est-ce que Sénégal xamoon nañ concours Miss? Fan la jóge? Ah, ci yow di ak nasaraan yi. Mais fexe nañ tey ba ñun ñu gëm ko. Tey da ngay dégg ñu ne Missu Tamba, Missu Casamance, Missu Mbour, Missu Thiès, Missu Dakar, raison yépp ñu dajale leen, ci la ñuy tànn Missu Sénégal. Kooku la ñuy jël yóbbu Missu monde, mu dem jongante ci. La ilaha illallah. Ay waay, bu paree nag noo tudd? Mu ne Khadija, Aïcha. Dañ koy tuddatoo Khadija, yow kay changé sa tur. Après nag xam nga lan moo ci ruslu?
Xam nga lu lay jox cadeau? Télévision, frigo, 2 millions, ay matériel u àdduna. Ma ni jigéen ñi, or bi ngeen di takk sax moo leen gën a seer yéen. Or, kan mooy takk or? Or mooy takk jigéen wala jigéen mooy takk or? Or mooy takk jigéen wala jigéen mooy takk or? Jigéen mooy takk or. Moom mi takk or, or bee ko gën a seer. Bis bi muy jëli or bi ci tëgg bi, tëgg bi fan la koy defal or bi? Ci benn këyit boo xam ne papier boobu or rek moo tax mu jóg, mu takk ko ci musuwaaram, ñu def ko ci boîte. Ñaata tëj a ngi noonu? Ñett. Mu ñëw, boîte boobu fu mu koy tëj? Ci armoire. Armoire boobu fan lañ koy tëj? Pochette. Avant armoire, pochette. Très bien. Après pochette bi, armoire. Après armoire bi, néeg bi. Après néeg bi, kër gi. Balaa ngay dajji lii lépp pour dem ci or. Moom mi takk or, or bee ko gën a cher. Pourtant gis nga noonu or bi ñu ko làqee, Yàlla noonu la làqee woon jigéen. Place or bi moom Yàlla jigéen la fa teg, jigéen la seerale noonu, ne amoo droit laal ko, amoo droit xool ko, amoo droit wéet ak moom. Gis nga yépp islam daf ko tere. Amoo droit wéet ak jigéen bu dul sa soxna, bu dul sa yaay, bu dul sa sœur. Amoo droit wéet ak moom ci néeg, même boo koy jàngal alquran, amu leen droit wéet yéen ñaar. Amoo droit laal ko, même bu dee nuyoo. Gis nga, xoola Yàlla ni mu aare jigéen. Tey ñu futti jigéen ba waxuma la futti ko. Tey wax laa yàgg yàgg naa leen laaj question bi fii, man leen tey fii ci sunu réew mii ci jamono weeru koor, lan ngeen dil gis ci awra jigéen? Lan? Awra bu mag bi mais leneen lépp a ngi ci biti na dung. Bopp baa ngi ci biti, bët yaa ngi ci biti, nopp yaa ngi ci biti, bakkan bi, gémmiñ gi, baat yi, dënn bi, ween yi, mbagg yi, biir bi, jumbax bi, naq bi, pooj yi, oom yi, tànk yi. Fenn dong moo nëbb jigéen, fenn dong lañ nëbb. Bu dee dëgg ngeen wax dëgg wala lii ma wax ni kan ceen moo ko musul gis, te bi nga koy gis du sa jabar nga ko gisee, feneen nga ko gisee, ci mbedd mi. Même sax lañ doon takk di ko nëbb, Yàlla mu ne jigéen bu ko takkee buy dox na dox ndànk balaa muy yëngu góor di ko dégg. Génne nañ ko ci biti. Day ko solu toile ko pare ne ko tegg ci kaw, nga romb ko ne ko ah soxna si asalaam, mu ne la xoolal, yaa ko xool, xoolu la. Noo def ba gis ko? Yow noo def ba gis ko? Boo sëggoon doo ko gis di. Bu dee dëgg ngeen wax, foofu lañ toll ñun. Ba pare ñu ne ñun ñu ngi ci njub, ba pare ñu ne ñun ñu ngi ci dëgg. Yàlla mu ne qul, waxal, innal huda, naka njub, hudallah, mooy njubal Yàlla. Li Yàlla indi mbokk yi mooy njub, mooy njub. Li Yàlla indi kese nag mooy njub, amul leneen. Te njub googu moom la yónni Muhammad, te mooy lislaam. Laa ma ittabaul yahud, déedéet, du li yahud yi topp, du topp yahud yi mooy tax nga jub, wala nasaara, du li nasaraan yi nekk mooy njub. Dafa am benn waay bu tuub fii ci jumaa ji. Bi mu tuubee ba pare, ñu dugg ci biir kër gi, ma ne ko lan moo tax nga tuub? Mu ne ma damaa seetlu ci lislaam ñaari mbir yoo xam ne nekkul woon ci sama diine christianisme. Ma ne ko ban ak ban? Mu ne yéen jullit yi ci seen place jaamukaay Yàlla yi da ngeen di isolé jigéen ñi, isolé góor ñi, góor ñi ak jigéen ñi duñu jaxasoo. Mu ne loolu laa njëkk a seetlu ci seen diine. Allahu akbar. Loolu tey am na musulman yoo xam ne boo leen ko laajoon ne leen ndeysaan yow diine ji nga nekk, diine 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 Yàlla, diine Muhammad rek la lay wax. Du la, billahi du la wax lu la convaincre, billahi laa wax. Am na ci jullit yoo xam ne boo leen ne woon waaw l'islam da ngay jéppi sa bopp. Xoolal waa ji moom mu ne damaa seetlu yéen ci seen place yi ngeen di jaamoo Yàlla yépp, góor ñi dañuy nekk côté, jigéen ñi nekk côté. Wax na dëgg wala waxul dëgg? Ma ne ko ñaareel, mu ne yéen seen jigéen ñi dañuy sol lu baax, ñun suñu jigéen ñi dañuy sol lu baax. Allahu akbar, la ilaha illallah.
Yéen seen jigéen ñi dañuy sol lu baax, ñun sunu jigéen ñi suñuy sol lu baax. Waa ji vendredi fii la jullee, vendredi bi passé fii la jullee, day ñëw tafsir fii. Xoolal ñaari yooyu mu seetlu, loolu mu seetlu dëgg la wala dëgg? Ah, mais jullit yi seetlu wuñ ko ñëw bal sax fii ma ko waxee nii la ay gaa commencé xalaat ne dëgg lii kooku ngand noonu. Fii laa wax ci fii tafsir bi léegi nii fii am ñoo xam ne yii léegi kii moo mën a seetlu, pourtant wax na dëgg de. Gis nga ñoom ne nelaw rek, ñun nelaw rek, ñun nelaw rek mbokk yi, ñun duñu xalaatal l'islam. Gis nga li tax l'islam mel nii, yahudi ak nasaraan dañuy toog ay étude, ay plan, ay at di xalaatal l'islam nu ñu koy def rek ba rey. Ñun nag, ñun dañuy xalaat lu ñuy lekkee rek, lu ñu lekk rek, ban plat moo gën a neex, ban plat laay ndogoo tey, ñun loolu rek la ñuy xalaat. Ñun li ñuy xalaat rek mooy nan lañ def ba am xaalis, waaw noonu rek, nan laay def ba am kër. Xalaatal islam bu bal sax bu ñu la nee kaay ñu xalaatal islam, da nga amu jot. Seet leen ko ci réunion yi, ñi dund sunna, ñi dund sunna laa wax de, lawee seen koñ kaa ñu xalaatal koñ bi, nan la ñuy def ba koñ bi yëpp ñu def leen ay jullit, xanaa amu jot. Non, nañ leen bàyyi noonu rek, gars yi moom gëm nañ li ñuy gëm ba pare, ah nañ leen bàyyi noonu. Yonent bi saa sallam bi mu ñëwee Màkk benn nit la woon, Yàlla yónni ko mission bu garaaw, mooy lan? Islamiser adduna bi. Du Màkka la ko wax de, du Médine la ko wax, mais da ko ne adduna bi. Yonent bi simmeeku, takk kaalaam ci ndiggam, tàmbali kër kër, kër par kër, nit par nit, mbooloo par mbooloo, marché par marché, ñii di ko dóor, ñii di xas, ñii di ñëw. Fa la mbir mu mujj? Tey ñun ñu ngi nii ñu jot ci. Xam ngeen l'islam kañ la dugg Sénégal? Ah, 11e siècle la islam dugg Sénégal. Septième siècle la tàmbali, huitième, neuvième, dixième, 11e mu doog a dugg Sénégal. Ñaata siècle la islam def yegsiwul Sénégal? Ah, lan moo ko indi fi? Moo fi indi boppam. L'islam moo naaw rek bu ñëw daane waa Sénégal na ngeen def, ñu ne man maay l'islam. Gars yi ne ko waaw bismillah, yow la noonu xaar. Ay nit ñu ko fi indi. Fal yuballighi shahidu minkumul ghaib. Yéen ñi fekke tey, jox leen mbir mi ñu ñëwagul. Sahaaba yi tasaaroo ci àdduna bi ne ñun rus nañu dee dajeeg Yàlla, ay nit dee dem di safara. Tasaaroo ci àdduna bi. Nga dem Inde fekk fa ay bàmmeelu sahaaba, nga dem Égypte fekk fa ay bàmmeelu sahaaba, partout dans le monde, Irak foo dem fekk fa bàmmeelu sahaaba, Espagne nga fekk fa ay sahaaba yu ñu suul. Ñu tasaaroo ci àdduna bi di woote. Te pourtant Yàlla baaxee leen woon ñu nekk place boo xam ne moo gën a tedd ci àdduna bi. Naan ndoxum zam-zam ak naan Kirène bu gën a neex ak fontaine bu gën a neex, ah, zam-zam, maxaama Ibrahim, ñaari rakk, fóon xajaratul aswad, xeer bi jóge aljanna, daw Safa ak Marwa, ah, toog ci keppaaru kaaba gi di jàng alxuraan, di jàppe ndoxum zam-zam, di ko naan, di ko sangoo. Bu yàggee nga daw xaj safa, laal xajaratul aswad, daw Safa ak Marwa, ñëw wër kaaba gi, tëddaat nelaw. Bu yàggee nga daw def ko. Loolu ñaata tiyaaba ngay am? Jàkka ji boo fa jullee ñaar rakk, ñaata rakk la? Ñaar rakk ci biir kaaba gi ñaata rakk la fi? Alfumia. Du loolu nga jàngoon? Alfumia. Soo defee ñaar rakk ci biir kaaba gi, 1000 rakk lay représenté fii. Pour nga dab waajooju da ngay toog fii julli 1000 rakk pour nga dab ki def deux rakk. Kon ki fa def 1000 rakk ñaata rakk la am moom? Wala loolu li muy sedd sedd ak li muy neex, saxaaba yi dañ ko faa bàyyi parce que gis nañ lu ko ëpp. Mooy lan? La an yahdiyaka allahu bi rajulin wahid xayrun laka min humri niam. Benn nit baax, benn nit, benn nit. Kon nañu xam ne ñun njub gi ñu Yàlla indil, li ñu Yàlla indil mooy njub. Yahud ak nasaraan ñun waruñu leen a ñee. Billahi wallahi taala. Sénégal amoon na temps. Keroog benn conférence laa ko wax, am na ñu fa nekkoon. Benn paane, wallahi, sa benn sama mag mos na maa may pantalon. Pantalon bi guddi ba guddi laa koy sol, te damay fexe ba sama papa du ma gis ma doog a sol pantalon bi. Ndax lan? Paa yi dañoo gëmoon ne ku sol pantalon yahud nga wala nasaraan. Non, du question pantalon dafa araam de, mais dañ doon bañ a toppandoo yahud ak nasaraan, ndax lépp dañ ko bàyyi woon ak ñoom. Mais du question dafa araam, mais dañ leen a bañoon ba bëgguñu seen dara. Wallahi, tos lañ bëgguloon ci ñoom. Ñun tey da ngay gis ab jullit bañ ko, Gis ab tubaab xaritoog moom, bëgg ko sa biir xol, mu gënal la sax sa ndey ak sa baay. Ñun ci ban diine lan nekk? Ci lan lan nekk? Te Yàlla ne nu njub ci man mooy lislaam. Du lu nasaraan yi nekk, du lu yahud yi nekk, ndax ñooñu la ñu nekk ñoom ñoo ko sos, du diine. Bu leen yaakaar ne taar taaru adduna bii ñoom ñoo ko moom, déedéet, moomuñu ko. Xam ngeen adduna bi kan moo ko moom? Ku nangoo liggéey. Léeg-léeg benn waaye ne non, foog ñu topp yow dégg nasaraan, ñoom ñooy defar oto yi, ñooy defar moo ñoo kan moo weñ fan la jógee? Weñ, Yàlla mu ne wa anzalna al hadid, weñ Yàllaa ko wàcce, kon ñoom moomuñu ko. Ñoom dañoo nangoo jàng, ñun nag dañoo nangoo bëre rek, dañoo nangoo bëre, ñun ay mbër lañ, ñoom nag ñu nangoo jàng di liggéey, ñun ñu toog di bëre rek. Xam ngeen ne mbër du defar oto de, wala xam ngeen ne mbër du defar puso de, wala wallaay xam ngeen ne mbër du defar ordinateur. Mbër lan lay yokk ci réew? Kii wax na ko léegi, dóor rek ku mu dajal ne la tul nga rot. Loolu nag xam ngeen nag bu rëccee fii nañ ko jéem a jàppi te yoruñu ay buum, ñu jàpp ko suñuy loxo kese. Nag lan la ñuy jaay? Dooleem. Mooy mbër doole rek lay jaay, doole. Doole xam ngeen kañ lay jëriñ? Li ma waa ji doon wax barki dem bu RDV, mu ne ma science, ma ne ko science conscience moo koy contrôler, science sans conscience du baax. Da ngeen di wax est-ce que science conscience moo koy contrôler, science sans conscience crime. Intellectuel yi laay waxal, ah, science lu koy contrôler? Conscience. Wallahi gis nga oto bi, science moo ko génne, mais lan moo koy dawal? Mooy conscience. Ku amul conscience bu tegoo ci tali bi rek, balaa ngoon ñu tàggee junni nit. Loolu ngay dégg xew-xewu diine xewle benn waay ne barab ba léegi wala alaxira léegi, xam nga kooku amul conscience. Pourtant science moo ko jox li mu yor, mais amul conscience. Loolu mooy problème bi. Problème bi du problème mu science, problème mu conscience la. Yàlla dafa yónni yonent bi pour mu conscientiser nit ñi, pour nit ñi am xel, bañ a nuroog ay bàyyi ma. Moo tax waa safara bu ñu duggee safara dañ naan ñun bu ñu amoon conscience, wa qaalu law kunna nasma aw naqil ma kunna, ñun bu ñu amoon conscience du dugg safara. Ndeke ñàkk conscience sax mooy dugal nit safara. Te xel mi lan moo tax Yàlla jox la ko? Pour nga am conscience, nga xalaat ci xel mi lan mooy jëriñ, lan mooy lor. Lii jëriñ nga dund ko, lii lor nga sànni. Gis ngeen li waa ji doon wax keroog fii, bi ko doom ji ne papa firil ma qul Allah, mu firi qul Allah ba mu jeex, naan ko Yàlla amul doom, Yàlla amul lii, amul la, amul lële, sonn ci torop. Dafa pare xale bi ne ko ah papa, kon mooy Yàlla amul askan. Mu ne ko voilà, firi bi yëpp loolu la, Yàlla amul askan. Parce que xale boobu dafa am conscience, parce que xale bi fitra bi ko Yàlla bindee, kullu mawludin yuladu alal fitr. Xale boo gis mu judd dafa judd ci set wicc, papaam ak yaayam ñoo koy changé. Loolu la ñuy wax fa abawaahu yu hawwidaanihi aw yu nasiraanihi aw yu majjisaanihi. Sa papa moo lay def yahud, wala mu def la nasaraan, wala mu def la animiste, ngay jaamu xërëm. Loolu mooy leen daal. Ñun dañuy am doom mu set wicc gëm Yàlla, ñu def ko yahud. Xale bi nga xam ne mu ngi judd léegi, ñu koy commencé di ko defal ay anniversaire, di ko solal mini-jupe, ah, di ko takkal ay bin bin. Da ngay gis liir buy naa ba ñu takkal ko bin bin, ba pare naan bin bin yaa ngi nii. Ah, téere jàmm la, téere jàmm la de. Xale bu ndaw ñu takkal ko mini-jupe ndaw, ah, defal ko benn body bu ndaw, teg dafa comme tubaab rek, ba peñe di kawar gi ba ci kaw takk susu nunu commencé ay saala ñu naan ko si si mi si si. Fu ñu jëm? Fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Te Yàlla mu ne ñu walan tarda ankal yahud wala nasara. Yow nga judd nekk jullit, kii ñu ngi nii ñu tuddee ko Khadija, kii Aïcha, kii Fatima, kii Mohammed, nga commencé def sa doom bandi. Su juddoo lu muy nekk? Mooy foog mu nekk bandi. Il faut ñu bàyyi xel suñu bopp, ñun ay jullit lañ. Te pourtant xoolal rek mag ñi nekk fi, da nga dégg Serigne Touba di wax bañ tubaab doy na jaamu Yàlla, bañ tubaab doy na jaamu Yàlla.
Tubaab yi ñëw fi Sénégal xeex ak mag ñi, rey borom genn wàllu borom xam-xam yépp, samp seeni daara pour détourner ñu, pour changer ñu. Loolu moo fi indi école li, parce que xam nañ ne qui détient l'école détient tout. Ku am école yaa moom lépp. Arab yi dañ naan man imtalakal madrasa imtalak kulli shay. Ku moom école yaa moom lépp, parce que école la ñuy yàqi nit ñi. Xoolal école bi tey. Du ma wax école bi ñëpp bandi lañ de, waaye bëri nay bandi yu góor ak yu jigéen nag. Du ma wax nag ñëpp bandi lañ, waaye bëri nay bandi. Mooy cëpp de. Jërëjëf. Du ma wax ñëpp de, mais bëri na de. Gis ngeen li ñuy jooy nii Sénégal, xam ngeen lan moo ko def? École bi. École bi, école bi moo yàq Sénégal. Parce que école boo xam dañuy jàngal nit, mooy li ma doon wax sànq, naan dañ koy jàngal science sans conscience. Ah, loolu lañ lay jàngal ci. Da ngay dem école ñu jàngal la, boo dekkee góor amoo droit toog une semaine amoo rapport sexuel, te yow amoo jabar. Nga ni lan laay def, monsieur? Mu ne la non, il faut prendre un capote pour protéger, pour nga protéger sa bopp la. Ndeysaan, benn xale jullit bu gëm Yàlla, bi ko waa planning familial ñëwee seen école, def benn table ronde di wax njëriñu capote. Prof bi ñëw ne leen woy, xale bu góor dafa am luy daw ci yaramam, il fallait que ngeen di sëy daal, nangam nangam. Mu ne ko ah monsieur, ñun nan la ñuy sëyee, amuñu jabar? Mu ne ah, da ngeen di wut capote ngeen protéger sa bopp. Mu ne ko jox ma sa doom bu jigéen ma tàmbali ci. Mu ne ko xam nga yow dama gis, ah, gis ngeen. Allahu akbar, conférence bi daal di tas, conférence bi tas. Jox ma sa doom bu jigéen ma commencé ci. Kan moo nangu fi ñu jël magam wala sëram wala rakkam wala doomam commencé ko ci? Loolu doo ko wax nit mu nangu. Te pourtant tey loolu la ñuy def. Xoolal, nga indi ay capote yóbbu ko ci école, ay xale jigéen kese ak ay xale yu góor nga yóbbu fa école, naan ne damay defar, damay defar, damay defar. Xoolal, dañuy organiser soirée fii ci stade bi, ne ñëw leen soirée bi, nit ñi ñëw, ku dugg ñu jox la ñetti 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 capote. Jigéen dugg ñu jox ko ñett, góor dugg ñu jox ko ñett. Non, kii pour lan la? Pour nga aar sida, pour doo am sida. Mais balaa sida bi ba pare, kii ñu ko jox léegi te amul jabar, luñ bëgg mu def? Mais ñun amuñu xel, te sunu doom yëpp loolu lañu yàqoo. Da ngay am doom ndeysaan nekk ci jàkka ji di julli rek, di wir, di sikkar rek, fekk taal nañ sa kër bu yàgg. Tubaab, tubaab moo dangereux. Fekk sa kër tàkk na, yow yaa ngi sikkar rek. Da ngay jékki-jékki rek gis takk-takk bi wër la, nga naan waaw lii man, fekk moom yàgg na bañ la alagee. Mbokk yi, yeewu jot na de, yeewu jot na, nelaw yi yàgg na, biddanti nañ de, wallahi biddanti nañ. Ñun jullit ñi biddanti nañ. Nit ñu naxee ak nit ñu jekkoo dafa ëpp. Noonu ñu jekkoo ci wàllu dund bi, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu di ñu changer ndànk par ndànk, ndànk par ndànk. Noonu lañ demee ba changer suñu xel. Tey bu ñu bëggee dóor benn jullit, genre Xadafi yi, xoolal lan la Xadafi def. Pourtant gisu leen benn Libyen buy tambaambalu ci àdduna bi ne dafa xiif wala liggéeyul. Amul Libyen étranger, amul fenn. Libi dong la am. Doo fay courant, doo fay ndox, doo fay luwaas. Ñu ne kooku liggéeyul. Non, fi mu nekk ñu ngi ne di ko jàpp nañ ay quelques doomam, moom moo ci des. Te buñ ko yàppee dañ koy rey wala ñu juge ko, tëj ko giiru dundam, wëlbati page. Nañu leen yeewu. Maa nit ñi def dafa métti. Mooy ni gaynde gi defoon ñeenti nag yi. Ñeenti nag yi nekkoon ci àll bi te nuróowuñu. Ba ñu gisee ne ñoom ñu ngi ci danger, parce que gis nañ benn gaynde ngi fi, ñu daal di réunion ñoom ñeent, na ñun amuñu doole, nañu boole suñuy doole. Bu ñu gaynde gi songee, ñun ñeent ñëpp ñu arrière. Bu bëggee lekk kenn, ñun ñëpp ñu ñëw ak suñuy béjjën. Gaynde gi du nu mënal dara. Gaynde gi essayé, essayé, affaire bi doxul. Mu daal leen def kenn par kenn, ñëw ci bu weex bi ne ko: gis nga yow, yow dong yaay sama xarit, gis nga ñële, ah, da ngeen di bàyyi. Dafa ñëw ci ñett ñee ne leen: bàyyi leen ma lekk bu weex bi, parce que moom dafa fàngaaral, fu ngeen nekk nëbbatu, moom moo leen di feeñal parce que dafa weex. Bu ngeen duggee fu ñuul moom laay gis, moo tax ma leen di topp. Bàyyi leen ma rey ko. Ñu ne ko rey ko. Mu rey ko. Mu ñëwaat ci yeneen yi ne leen bu xonq bi la. Ñu ne ko rey ko. Mu rey ko. Mu ñëwaat ci bu mboq bi ne ko yow ñë boobu gaa yi seetaan, mu rey ko.
Ba mu desee bu ñuul bi, gis nga keroog ba mu ñëwee rey bu ñuul bi, bu ñuul bi dana wëyaay, keroog ba ñu lekkee bu weex bi lañ ma lekk. Noonu la ñu tubaab yi ak américains yi di def. Bu ñu dóoree Saddam Hussein, barki démb Saddam lañ doon dóoree, ah jullit ñi naan dëgg la, il est dangereux cet homme là, dóoral. Ana Saddam? Bisu tabaski lañ ko bàyyi ba jullit ñi di tabaski, ñoom ñu tabaskee ko. Tey Saddam wàcc na, Xadafi moo ayee. Bu ñu reyee Xadafi, ah, ñu ñëw ci keneen, ndànk-ndànk rek, ndànk-ndànk, ndànk-ndànk. Yeewu jot na. Yàlla nee na li ma indi mooy njub, leneen lu dul loolu du njub. Mu ne wala in ittabaata, saa yoo toppee, wala in, wallahi maa ngi giñ man Yàlla, in ittabaata, soo toppee, ahwaahum, seeni bànneex. Gis nga, Yàlla waxul diinahum sax, ahwaahum, soo seen bànneex. Yow julit, saa yoo reppee ba topp bànneexu yahud ak nasaraan, baada, ginnaaw, allazi, li nga xam ne, jaa aka, dikkal na la, minal ilmi, ci xam-xam. Ginnaaw bala Yàlla indilee xam-xam bu toll ni Alquran, ginnaaw bala Yàlla formé nga am formation islamique ba nga dëgër këcc mel nii, nga bàyyi ko fi toppiwaat bànneexu yahud ak nasaraan. Maa laka min Allahi min waliyin wala nasir. Allahu akbar. Dafa mel ne aaya yi tey la wàcc. Dafa mel ne aaya yi, mbokk yi, léegi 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 la wàcc, tooy xepp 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 xepp. Yàlla di ñu informé pour ñu war a jël sunu garde. Wala in ittabaata, giñ naa ci sama màggaay man Yàlla, saa yoo toppee ahwaahum, seen bànneex. Yàlla moo ñuy informé, waxul seen diine, waxul leneen. Lan la wax? Bànneex. Parce que ñoom la ñu nekk bànneex la, ñoom ñoo ko créé, nekkul lu Yàlla wàcce. Isa, est-ce que daana takk croix? Fan ngeen dégg Isa daana takk croix? Est-ce que jamono Isa croix amoon na? Kañ la croix bi am? Ah, croix kañ la am? Ginnaaw Isa, ba ko Yàlla yëkkatee la croix bi am. Kon kay ñoom war ngeen xam ne ñoom nekkuñ ci dara. Ñoom tey lan la ñuy jaamu? Bant. Ah, naan maa ngi giñ ci papa ji, ci doom ji, ci yaay ji, ci doom ji. Du la ñuy wax saalisu salaas. Yàlla waxuñu laqad kafara allazina qaalu inna Allaha saalisu salaas. Ñu ne Yàlla ñett la, Yàlla nee na ñooñu ay yéeféer lañ. Kafaru la Yàlla wax. Kon kay ñooñu bànneex lañ nekk, bànneex. Seeni bànneex la ñuy dund, mais dund ñu diine. Nan la Yàlla di la waxee no moytul waa ji, parce que ci ay bànneexam la nekk. Ah, bànneex lay jaamu. Te Yàlla nee na ki gën a réer ci kaw suuf mooy ki topp bànneexam di ko jaamu. Afara ayta man ittaxaza ilahahu hawa. Xoolal ki nga xam ne Yàllaam mooy bànneexam. Li Yàlla ji bànneex bi bëgg rek loolu lay def. Yow Yàlla mooy tundoo, mooy tëndiku loola. Kuy jaamu bànneex, Yàlla ne la bul ko topp, bul ko bëgg, la mu nekk bul ci nekk. Kañ la jaamu bànneex? Ah, ginnaaw yow bañ la informé, baada allazi jaaka min al ilmi, ginnaaw yow bala xam-xam dikkale. Yàlla ne la ma indi la xam-xam, ne la na nga góorgóorlu. Imam Ahmad ci aaya bi Yàlla wax ne wala in ittabaata ahwaahum baada allazi jaaka min al ilmi, moom ci la tegtaloo daan ne képp ku ne Alquran mbindeef la, yow yéeféer nga. Istadalla Ahmad ala kufri man qaala bi xalqi alquran bi hadihi al aya, min baadi ma jaaka min al ilmi, min baadi ma jaaka min al ilmi. Waaw, ñun jullit yi, ginnaaw bu ñu Yàlla indilee xam-xam, Yàlla indil ñu dalil yu leer yu wér, Yàlla xamal ne nu yahud ak nasaraan nekkuñ ci dara lu dul seeni bànneexi bakkan, ndax deeti na jaadu ñun jullit ñi ñuy topp yahud ak nasaraan, di mar seeni ginnaaw, topp leen, bëgg leen, di leen roy? Moo tax ndeysaan même sunu mag ñi jiitu woon, ñoom ba ñu gëmoon Alquran, amoon nañ pas-pas, amoon nañ taxawaay, jëloon nañ seeni position seen digganteeg yahud yi ak nasaraan yi. Même mag ñi, waxuma sax ay sahaaba, waxuma sax yonent bi, mais ci réew mii rek laa wax, mag ñi fi nekkoon Jëloon nañ seen distance, jël seen garde, bañ yahud ak nasaraan. Ñun tey daanaka ndeysaan, bu njëkk ba pour nit dem duggi jàngi nasaraan, dañuy dugg ci kër gi laaj paa bi ñaata doom nga am. Su fekkee am na ñetti doom yu góor, ñu ne ko far force kenn jàng. Wala bu njëkk ba pour nga dem école fal force la. Li tax tubaab bon, gis ngeen démb bi ñu ñëwee di former nit ñi pour jàng nasaraan, ko amoon CEP rek da ngay nekk cadre CEP wala CEP da ngay jàng, ñu naan ay Sékou Touré, ay Senghor, ñoo ñëpp ay CEP lañu amoon. Ñu former leen bañ dégg tubaab, CEP dégg tubaab. Tey nit am bac déggul tubaab. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Du dégg ne ma ne leen CEP di bind lettre français wala leen dem. Gars yi loolu la ñu wax de, ñu ne ñu amoon CEP dañ daan bind lettre di wax français bu jub xocc. Tey ñi am bac boo leen jubalee micro ñu naan duñ dem, phrase mënuñu ko indi phrase. Ah, n'est-ce pas du même français la? Non, léeg-léeg dafa amoon jubluwaay. Mooy lan? Comme nit ñi dañ koo bañ, nañ ko defar ba nit ñi ñëw jublu ko. Bu njëkk ba dañuy forcer nit ñi di leen génne. Xam ngeen fan la ñu mujj? Buñ ne suba la ñuy ubbi école bi, nga gis nit ñi dem fanaani di rangal seeni doom di rang. Parce que lu tax? Dañoo defoon ku génn liggéey, ku génn rek liggéey, ku am COP liggéey, ku am BFEM liggéey. Tey gaa yaa ngi ak ay licence di taxawaalu ci mbedd yi. Parce que def nañ liñ defoon ba pare, li ñu bëggoon am nañ. Tey njàngale yahud ak nasaraan du pour jàngal jullit yi ñu am xam-xam. Non, dañ leen di jàngal pour ñu mën a lire ay tableau yuy joxoñ rii ak mën a lire numéro téléphone. Loolu la. Gis ngeen école laa yor, composition yi passé waa CP, xam ngeen composition yi, épreuve yi lan la woon? Bëre. Maa ngi denc ba léegi épreuve waa CP, seen épreuve bëre la woon, bëre. Ay photo lañ indi, ñii di leewaatoo, ñaar ñee songo, kee daaneel, kee yëkkati. Ñu ne xale bi xoolal, laaj ko ci ay laaj, xoolal bëre. Léegi daanaka njàng mi yëpp loolu la. Composition yi ay photo la ñuy indi. Waaw, banaana ngi nii, pomme ngi nii, ñu ne ban mooy banaana? Boo xoosee banaana bi ñu may la 10. Ngeen mu yombee. Boo xoosee pomme bi ñu may la 10, pomme rek 10. Xam ngeen ne loolu ku ko jàng ba nooy déggee tubaab? Ah, lii du jàng, lii dañ ko indiloon rek pour démb. Gis ngeen ba ñu bëggee former ay cadre boobu CEP ku ko jàng syllabaire la gars yi doon wax de, syllabaire. Ah, ku ko jàng dégg tubaab. Tey syllabaire a ngi ni, jàng leen ko. Gis nga dañuy nax rek. Gis ngeen ñi génnoon démb yëpp génn rek liggéey, génn liggéey, ndeysaan. Commencé nag costume, cravate, daal di ñuul, sac diplomate, ñëw seen kër, dootoo dégg tubaab. Si seen waa kër waaw, ñëpp mel ni bëgg mel ni yow. Su bëggee ëllëg paa yëpp jël seen doom, gis nga doomu diw. Waaw, noonu loolu formation la woon, meeb. Loolu lañu naan meeb, mooy loolu nappkat bi di jël, rey jën bi ba pare, daal di jël benn jën bu ndaw di lekk bi, daal di koy def ci onze bi, daal di koy sànni ci biir géej gi. Est-ce que day may jën bi lekk? Lu muy def? Waaw, ndax pour koros beneen jën pour jàppaat ko. Loolu mooy suñu problème, ñun ñëpp dañ ñoo jàpp. Nii la ñu jël ndànk-ndànk di orienté. Wax naa leen sànq, ku moom école yaa moom lépp, di jàngale, di yar, di wàññi, di soppi, di soppi, di soppi, ba daanaka soppi nañ 15 lan 13 millions sénégalais yëpp nekkoon ay jullit, soppi nañ leen. Tey bu Yàlla waxee ñu ne Yàlla nee na, ngay gis ku ne ah bon, Yàlla moo wax de, mais ñun foog ngeen ni suñu xalaat, ah, parce que ñun aussi ay nit la ñu, ah, dañuy xalaat. Loolu nga léegi waa rado di wax, waa rado ñu ne Yàlla nee na, nga rek non, ñu naan non, ñun ay intellectuel lañu, ah, bu Yàlla waxee il faut ñu xalaat, ah, Yàlla nee na de. Alquran lan la wax? Ma kaana li muminin wala mumina iza qada Allah wa rasulahu amran maza an yakunu lahumul xiyara min amrihim, an yakunu lahumul xiyarata min amrihim. Su Yàlla waxee ak yonent, amatul tànn, amatul. Gis nga ñooñu lan lañ leen soppee ba tey buñ leen nee Yàlla nee na, yonent nee na, Ñu naan ñun nan lañ leen soppee? Parce que dañ jàpp seen xel yi, waaw, di ko defar, di ko defar, di ko defar, ba kenn du waxu la bul julli, kenn waxu la bul woor, kenn waxu la bul joxe azaka, kenn waxu la bul def lii, waaye dañ jàpp xel mi di ko defar, di yàq, di yàq, di la dugalal ay mbir, di la dugalal ay mbir, di nga ndeysaan. Ba tey loolu mooy li ma waa ji def barki dem internet. Ma soxla benn thème, al musaawaatu bayna rajuli wal mara. Ma dugg benn site rek, waa ji daal may dugalal benn suba bu garaaw teg sama kanam, ne ma man lii laa am problème quoi, boo ma ci mënee dimbali. Ma ne ko ah, man awma si jot. Daal di tourner page, dugg beneen site. Fiñ naan li yenn yi ñenn ñi naan jigéen, tubaab yi foofu la ñuy xeexe jigéen, di ko ko indil naan islam moo ko wax jigéen dafa manqué, ah, naqasaatu diin wal aql, comme hadis yooyu, ak fi ñu naan jigéen benn jigéen, benn góor mooy nekk seede, ñaari jigéen ñooy nekk seede, ak fi ñu naan miraas góor day am benn, jigéen am ñaar, yu mel noonu daal la ma tegal yu bëree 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 bëri. Ne ma man dama am problème mu lii quoi, dimbali ma. Ma ne ko awma sa jot. Gis ngeen léegi bu ñu dajeeg benn dof rek, mu ne wax na dëgg de, pourtant kii li mu wax nii yëpp alxuraan la ak hadis. Fekk ndeysaan dañ laa meeb, loolu meeb li ma doon wax sànq ci jën bi, loolu lañ la sànni. Boo fay nekkee ñu soppi sa xel, 2 jours, 3 jours nga commencé, buñ nee waaw miraas góor benn jigéen ñaar, nga naan non, ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër, comme ni ko Sénégalais yi di waxee. Lu tax loolu? Te ñaari loxoy takk bi, ñaari loxoy takk bi, lu tax? Ndeysaan benn jigéen bu tudd Eva, fàtte naa la ci tegu, anglais la, anglaise la, dafa bind benn seex ci Égypte, ne ko man dama am problème. Mu ne ko ban problème nga am? Mu ne ko lu tax islam jox jigéen ñaar, benn, jox góor ñaar? Mu ne ko waa dinaa la tontu. Affaire bi yàgg. Benn jour seex bi di àtte benn àtte miraas rek, daal di convoqué ndaw si, ndaw si ñëw, jóge Angleterre ñëw Égypte. Ba seex bi egsee ci jox ku góor ñaar, jigéen benn, bi mu joxee ku góor ki ñaar ba pare, dafa gestu ku jigéen ki jox ko benn ba pare, ne ko sa benn bi yaa ko moom, lu la neex nga def ci, lu la neex, yow yaa ko moom. Daal di gestu ku góor ki ne ko yow sa ñaar yi ci ngay dundal ku jigéen ki nga yor, ci nga koy faj, ci nga koy wodd, ci nga koy jox mu naan, jox mu lekk, su feebaree ci nga koy faj, lépp ci sa ñaar yi ngay jox ku jigéen ki. Ne ko yow ku jigéen ki nag, yow sa yoon nekk ci, yow sa bos yaa ko moom, bu la nee nga denc, lu la nee nga def. Ndaw si daal di ne ko wallahi maa ngi doog a comprendre lu tax ñu jox góor ñaar, jigéen benn. Maa ngi koy doog a comprendre. Góor bañ ko joxee ñaar ba pare, day delluwaat ci ñaaram yooyu, ah, daat ci yoraat sëram. Sër bi moom denc yëfam naan man ca tëgg ba laa jëm jënd ci or ay takkaay, ay takkaay laa ci jënd, damay jënd bracelet, damay jënd chaîne ak caq. Ndeysaan ku góor ki moom di jënd ceeb, di jënd suukar, di jënd ay ordonnance ci ñaar yi ñu ko jox. Léeg-léeg sax ñaar yi jeex, ku jigéen ki dese, mu ñëwaat naan ko bon sër, doo ma lebal foofu 15 000 quoi, ma réglé ba dépense kër gi jeex quoi. Mu naan ko dee man li ma fi ne ko yow moom dama. Kon kay Yàlla bu ne góor, góor mooy financé. Bu Yàlla ne góor na jël ñaar, Yàlla moo wax dëgg. Kee moom day jël benn rek, te benn bi mën na ci sax def lu amul fulla. Waaw, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na place bi du place am. Borom bi mu ne tabaraka wa taala, bul topp yahud ak nasaraan ginnaaw bala xam-xam dikkalee. Min baadi, ginnaaw maa jaaka, bu mu la dikkalee, minal ilmi, ci xam-xam. Maa laka, bis boo ko defee amuloo, minallahi, ci Yàlla, min waliyin, kuy méngoo sa mbir, wala nasir, doo am ku lay dimbali. Alwali man yatawallaaka wa yakfi amrak wa yakfiika fi amrik, mooy koo xam ne dina allié ak yow, di la jàppale ci say mbir. Wan nasir man yansuruka wa yadfau anka al aza, mooy ku lay dimbali, di la jañal lor, di la dàqal lor, di la indil njëriñ. Kii moo lay dimbali. Yàlla nee na nag bis boo toppee yahud ak nasaraan, amatoo ku la allié, koo alliéel, amatoo ku la indil ndimbal, amatoo benn sécurité. Lii kan la ko Yàlla doon wax? Jullit ñi la ko Yàlla doon wax.
Yonent Yàlla Muhammad la ko Yàlla doon wax, wàcce ci moom Alquran bi pour mu jàngal ko jullit ñi, pour jullit ñi am conscience, bañ a toppandoo yahud yi ak nasaraan yi. Yàlla ne: allazina ataynahumul kitaaba, ñi nga xam ne indiloon naa leen téere bi, ñu koy jàng, yatlunahu, ñu koy jàng, xaqa tilawatihi, dëgg-dëgg jàng, yatlunahu xaqa tilawatihi, laa yuharrifuuna kalima an mawaadi'ihi wala yaktumuuna alxaqa allazi jaa fihi min naati rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoom bi leen Yàlla joxee téere bi, ñu jàng ko dëgg-dëgg, xam li ci nekk, soppi wuñu njàngin mi, soppi wuñu atte yi, nëbbuñu dëgg gi ci nekk, dëgg gi nga xam ne mooy wone melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tawraat ak Injil. Yàlla wax fi yonent bi nii la mel. Ñoom bañ ko jàngee dañ koo gëm, soppi wuñ ko. Lan la Yàlla wax ci ñooñu? Yàlla nee na: ulaayika, ñooñu, yuminuuna bihi, gëm nañ ko, te mooy sahabatul kiram wala ñu mel ne Abdullah ibnu Salaam. Ñooñu ba ñu gëmee ba ñu jàngee Tawraat, soppi wuñu melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca nekk, dañ ko jàng, gëm ko, xam ne dëgg la. Kon ab jullit bu jàngee Alquran, xam lii la Yàlla wax, Yàlla tëral ne yahud ak nasaraan say noon lañ, bu leen topp, bul topp seeni aadaak seeni bëgg-bëgg, seeni bànneexi bakkan. Yow da ngaa war a jël sa position, dégg sa borom lim la wax, dégg sa yonent sallallahu alayhi wa sallam lim la wax. Yàlla mu ne: wa man yakfur bihi, képp ku weddi téere boobu, képp ku weddi loolu Yàlla wàcce, fa ulaayika, ñooñu weddi loolu, hum, ñoom, alxaasiruna, ñooy aji perte. Ulaayika, ñooñu, hum, ñoom, alxaasiruna, ñooy ñi perte. Almusaari ilayhim kuf kaafir ahlul kitab wal xaasiruna xusra xasiru addunya wal axira, mooy ñi perte àdduna, perte alaxira. Képp ku bàyyi Alquran, mbokk yi, képp ku bàyyi dëgg gi Yàlla wàcc, wallahi perte nga àdduna, perte alaxira. Mbokk yi, aaya yi ñu doon jàng, dinañ ci jëlee ñeent mbir. Bu njëkk bi mooy laa yaxilu li muslimin, daganul ci jullit, daganul ci jullit, laa yaxillu li muslimin wala muslima, daganul ci jullit bu góor ak bu jigéen muy kontaan loo yahud ak nasaraan, muy ut seenu ngërëm, daganul. Kañ nga koy ut? Kañ nga lañ lay gërëm? Illa bil kufri bil islam, lu dul nga weddi l'islam. Saa yoo weddee l'islam, yahud ak nasaraan kontaan ci yow. Wattibaai diinihim, nga topp seen diine albatil, diine ji nga xam ne neen la, caaxaan la, Yàlla wax na la hawaa la. Saa yoo ko defee rek, yahud ak nasaraan kontaan ci yow. Wa hada ma la yakunu li muslim abadan. Lii mooy li nga xam ne nag warul jullit, yellul ci jullit ba faw. Falisa, mbokk yi, talabu rida al yahud wa nasara muharram, la yaxillu abadan. Ut kontaan te yahud ak nasaraan dafa araam, daganul benn yoon ci ab julit muy ut luy kontaan loo ab yahud wala muy ut lu ko bégloo wala luy ut ngërëmam, daganul. Saa yoo ko defee rek, na nga yëg ne bàyyi nga sa diine, ndax Yàlla moo la ne ñoom du ñu kontaan ci yow lu dul nga bàyyi sa diine. Waddu law tudhinu fa yudhinuun. Maa yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikin an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum. Gis ngeen ay ba passé nañ ko. Yàlla waxoon na leen ne yahud ak nasaraan bëgguñu benn yiw Yàlla wàccee ko ci yéen, kon dag dagan. Ñaareel bi mooy laa diinu xaqin illa al islam, amul benn diine dëgg bu dul islam. Fala yanbaghi an yaltafita ila gayrihi, daganul ngay gestu leneen. Comme dëgg mooy l'islam, amoo droit di gestu leneen. Keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee Omar ibnul Xattaab yor ay feuilles yoo xam ne ci nasaraan la, ci bible la, keroog yonent bi dafa woote ci jumaa ji, ñëpp daw ñëw. Yonent bi daa taxaw ci minbar bi, daa di yuuxu, daa di waat ne su Muusa dekki woon tey, àdduna bi du yaatu ci ginnaawam lu dul mu topp sama ginnaaw. Kon jullit amul droit di gestu leneen. Waaw, amoo droit di gestu leneen, amoo droit gëm leneen, amoo droit xool leneen lu dul diine islam, ndax Yàlla nee na diinul islam mooy diine, inna diin inda Allah al islam. Kon loolu mooy ñaareel. Ñetteel bi mooy man yatawalla al yahud wa nasara taabi'uhum ala batilihim yafqidu wilayatullahi taala wa yuhramu nusratahu. Képp koo xam ne dangaa allié ji, fari ji ci yahud yi ak nasaraan yi, topp seeni bànneex, Topp seen caaxaan yooyu, yow amatuloo alliance yu Yàlla tabaraka wa taala, faratoog Yàlla tabaraka wa taala. Su boobaa nag dimbali la day araam. Waaw, fa yuhramu nusratuhu, dimbali la. Yow moomu def loolu, yow moom bàyyi diine Yàlla, yow moomu dem fari ji ci yahud yi ak nasaraan yi, topp seeni caaxaan, far ak yow, jullit ñi far ak yow araam na. Xam ngeen ne tey bu ñu doon jëfandikoo aaya yi, kon Israël mais tey ay yahud ay jullit di dimbali, muy ndulli ay jullit, kon xam nga ne du mën a nekk. Waaye ñàkk dund alxuraan bi tey moo tax partout dans le monde ngeen gis yahud yi ak nasaraan yi ànd di ndulli jullit. Ña nga ne Libi tey dégg ne wax naa leen fa lañ yendu tey. Waaw, ña nga ne OTAN ngi ne ànd, France, Angleterre ak Amérique ñi ngi ne ànd di largué bombe jullit yi ci weeru koor. Ñu ne li Xadafi di xaraam di xaraam di bon moo gën yahud yi ak nasaraan yi. Jullit ñëpp di seetaan ñuy rey ay jullit weeru koor. Lan la ñuy lay? Xadafi ko bon la. Xadafi ak yahud yi ak nasaraan yi ko tane mu ngo dan yeewu. Ñeenteel mooy tariqu hidayatillahi taala, yoonu njubal Yàlla tabaraka wa taala mooy fii tilawati kitaabillahi taala, mooy jàng téeréem bi. Ku bëgg a jub, ku bëgg a jub, li lay jubal mooy lan? Alquran. Jàng ko xaqa tilawatihi, dëgg-dëgg jàng. Ndeysaan, am na benn borom xam-xam boo xam ne bu xëyeen da doon jàng alquran. Papa ji tiim ko ne ko yaa ngi jàng alquran? Mu ne waaw. Papa ji dem mu dem. Bu papa ji xëyee ne ko yaa ngi jàng alquran? Mu ne waaw. Papa ji dem mu dem. Ba mu am ay at yu baree bari, chaque jour benn question benn réponse. Yaa ngi jàng alquran? Waaw. Yaa ngi jàng alquran? Waaw. Ba mu bëgg a am 20 at. Benn bis mu ne papa ji waaw yow bis bu nekk nga ni ma yaa ngi jàng alquran. Papa ji ne alhamdulilahi rabbil alamin, comme laaj nga ma question bi, soo ma ko laajul woon du ma la ko musa laaj. Damaa bëgg booy jàng alquran nga jàng alquran mu mel ne ci yow lañ ko wàccee. Li gën a yées ci jullit mooy ngay jàng alquran di ko wàcce ci ñeneen. Comme li gars yi di tafsir, inna allazina amanu ñu ne misla Abu Bakrin wa Umar, inna allazina kafaru ñu ne Abu Jahlin wa Abu Lahab, yaa ayyuha allazina amanu ñu ne yéen wa ahla Madina, yaa ayyuha allazina kafaru ñu ne yéen yaa ahla Makka. Mooy léegi yow loo ci am? Yaa ayyuha allazina amanu ñu ne yéen waa Madina, yow sénégalais bi lu mu ci am? Inna allazina amanu ñu ne comme Abu Bakar ak Umar, inna allazina kafaru ñu ne Abu Lahab ak Abu Jahlin. Suñ la jàngalee loolu, alquran boo koy jàng da nga koy jàng mel ne ci yow la ko Yàlla wàcc. Li muy wax santaane yow la koy jox, li muy wax bàyyi leen yow la koy wax. Loolu mooy jàng alquran. Soo bëggee Yàlla wax ak yow jàngal alquran, soo bëggee wax ak Yàlla jullil. Su yaa ngi yeewatee fajar bëgg a wax ak Yàlla nanu julli. Saa yaa bëggee Yàlla wax ak ñun nanu jàng alquran. Ku jàng alquran rek Yàlla wax ak yow. Ndeysaan, allahu akbar. Benn chauffeur bi ma indi sànq mu ne ma seen jumaa ji bu ma julli see rek su ma ñibbee daan ne imaam bi tey man la doon waxal. Ma ne ko déedéet, imaam day wax ak boppam, wax ak yow, wax ak ñëpp. Ndax alquran la, alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Alquran mooy wax ak yow, nga toog fi nga toog daan ne kii di tafsir man lay wax, man lay wax kii, bàyyi ko rek, kii man lay wax. Fekk wallaay waxul ak yow, Yàlla mooy wax ak yow, ndax Yàlla la bind. Yàlla mi la bind nag moo xam, waxu Yàlla la, Yàlla bind nit ñi moo leen xam. Kon Yàlla mooy wax ak ñun mbokk yi. Sooy jàng alquran da nga xam ne Yàlla mooy wax ak yow. Du ñu mun a baax nag, du ñu mun a jub lu dul ñu jàng alquran dëgg-dëgg, jàng comprendre ko, di ko jàng ni ko Yàlla waxee, settantal ko, di ko jàng, concentré wu ci xam aaya yi lan la jublu, lan la wundu. Su boobaa ñu xam, ñu mun a am hidaaya bi. Waaye il faut aussi ñu gëm dëgg-dëgg atte yi ci nekk. Wa yuminu bi hukmihi, nga gëm atte yi. Soo jàngee alquran te gëmoo atte yi du la jëriñ. Di jàng aaya Yàlla naan inna allazina yaakuluna riba, soo génnee dem lekk riba, innamal xamru wal maysir, boo génnee naani, ah, wala taqrabu zina, boo génnee uti kapot. Alquran du la jëriñ. Mooy li ñu mel nii rek, ñuy jàng alquran ñun sax da ngay waaru, bala ñu jàng alquran Sénégal am ku dee. Bu nit deewee rek, bu ñu jógee armée yi, li ñuy njëkk a def, nañ leen wàcce kaamil. Du ñu xool sax ndeysaan, même bu ñu doon xool sax ki ñuy wàcce kaamil ndax doon na jàng alquran, dañuy fekk ab sindax boo xam ne wala gunóor gu ñuul goo xam ne musul woon d'accord ak alquran, mu dee, ñu ñëw jël alquran bi di ko jàng.
Ñu fàtte ci suratu Yaasin, Yàlla mu ngi wax li tunzira man kaana hayyan, waxul mayitan de, li tunzira, ngir ñu waar ci man koo xam ne kaana nekk na hayyan, kuy dund. Bu ñu bàyyee ba waa ji dee, te Yàlla dana woon bu muy dund nañ ko waar, ñu bàyyi ba mu dee, ñëw naan ko Yàlla nee na wala taqrabu zina, fekk am na ci ñetti doom. Innamal xamr wal maysir, fekk ubbi na ñetti baar, PMI la doon jaay. Kooku ndax loolu ñu koy jàngal amal na ko njëriñ? Amalu ko benn njëriñ, mbokk yi. Alxuraan bokk na ci li tax mu lay dimbali, ginnaaw jàng ko ak tadabbur, gis, gëstu aaye yi, settantal ko, mooy nga gëm atte yi. Waaw, waaye bokk na ci li lay dimbali, wa yuxallilu xalaalahu wa yuxarrimu xaraama. Li Alquran daganal nga daganal ko, li Alquran araamal nga araamal ko. Tey ñun fan lañ ci toll fii Sénégal? Xoolal jigéen jiy jaay restaurant weeru koor, kuy jaay hôpital laa jóge, bi ma xëddee ba léegi maa ngi hôpital. 2 heures laa ñëw fii Jawaay. Billahi wallahi wa taala, buntu hôpital añ desu fa, ndékki desu fa. Te du ngeen ma ne malade yi lekk lépp. Malade yi lekk ñu lekk yooyu yëpp de. Xanaa malade yeeg ñi gunge malade yi. Malade bi moom moo feebar, waaye ki gunge ku feebar ki kay, kooku xanaa kay moom, ah, ab jullit di jaay añ, di jaay ndékki ci weeru koor, jullit buy jaay ndékki ci weeru koor, di jaay ba jeexal, bal sax naan man de ci weeru koor gi da warul woon jeex, man weeru koor gi moo gën a jar. Palaat 400 laa doon jaay, léegi 500 laay jaay, day jeex kël. Wala déggu leen loolu? Rajo yi de, rajo yi, ah, dugg rajo yi ñoo dugg ci restaurant yi di laaj. Nga dégg borom restaurant bi naan avant weeru koor palaat 400 laa doon jaay, léegi maa ngi jaay palaat 500, lépp jeex na tàkk, dara des. Yal nañu Yàlla yërëm, yal nañu Yàlla jubal, yal nañu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp, yal nañu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñuy sori ko. Mbokk yi, pour ñu jub, pour ñu dund diine, mooy foog ñu delloowaat Alquran place bi ko Yàlla wàcce woon, place bi ko yonent Yàlla Muhammad bàyyee woon, mooy jàng Alquran, gëm ko, atte woo ko, daganal li mu daganal, waaye araamal li mu araamal. Alquran dafa araamal sàngara, ñu ngi koy naan Sénégal, te ay jullit ñoo koy naan. Alquran dafa araamal njaaloo, ñu ngi njaaloo di maye ay capote. Alquran araamal lépp li Alquran araamal fii. Da ngay ñëw léegi ñu ne la utal këyit. Wala njaaloo, jigéen buy njaaloo Sénégal day dem ñu utal ko këyit, ko mun nga jaay sa bopp wala. Te Alquran daf ko araamal. Alquran dafa araamal sàngara. Ki koy jaay sax fii di nëbbatu, dañ naan ko yow da ngay def clandestinement, utal këyit, nga ubbi baar nga jaay. Fii may wax ak yéen ni, garab gee, bu ngeen fa ñëwee guddi fekk waa ji di jaay sàngara. Garab gii may xool, garab gi, ku weddi li may wax rek, boobu timis ñëwal. Te ñun ay jullit lañ. Naka ngay woore ba ngoon ngay ndogoolu araam? Te Alxuraan ne la pour nga nekk jullit da ngay daganal li ma nangu, li ma indi, nga araamal li ma araamal. Waaye wa yuqiimu xududahu, ñu respecté frontière bi Alquran rëdd na. Yàlla ne wala taatadu, bu leen ko jalgati. Wa man yataadda hududallahi faqad zalama. Ñaata yoon la Alquran ñëw di wax loolu? Bu leen xëtt frontière Yàlla bi, bu leen ko xëtt. Yàlla dafa rëdd aw rëdd ne yem leen fii. Ñun ñu ñëw rek xëtt frontière bi, dem ba fële naan ko ah, 20 mètres kese la, ah, 20 mètres kese lañ ci jéggi. Yow Yàlla, yow may ñu la woon benn mètre, may ñu la ko woon, may ñu la woon sax millimètre. Yàlla dafa ne wa man yataadda hududullahi faqad zalama nafsa. Képp ku xëtt frontière Yàlla, tooñ nga sa bopp. Wala du loolu la aaya bi wax? Tilka hududullahi fala taataduha. Lële ngeen di seen mooy frontière Yàlla, bu leen ko jege de. Tilka la wax, lële mu ne hududullah. Ñun ñuy xëtt di def lu nu neex ba pare ne ay jullit la. Mbokk yi, fii la ñuy yem ba suba. Yàlla Yàlla def ñu dégg topp. Salaamaaleykum.